Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, seydina Muhammad ibni Abdillah, seydil awalina wal axirin, wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ya himata cheikh ihdari lana bi hada almahdari wal taatifi bi nadratin taati lana bi zafar. Alhamdulillah, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass. Ñi ngi nuyu mbooleem kilifa yi teew ci jotaay bi yëpp, di ci jiital al aalimu al allaama Cheikh Ibrahim Cissé ibnu Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Alioune Cissé Jalaluddin. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu muxaddam yi fi teew yëpp, imaam Cheikh Ahmed Tidiane Konté, Cheikh Idrissa al muxaddamul baraka, Cheikh Moussa Soxna xaadimu Cheikh Mouhamadul Aqibu, Cheikh Tidiane Darame, di nuyu Cheikh Abdourazaq, di nuyu Seydi Alioune Ba, di nuyu Cheikh Abdoulaye Diop, di nuyu Cheikh Hassan Ba, di nuyu Cheikh Mohamed Diop, di nuyu Imam Hassan Diouf, di nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi, di nuyu suñ yaay Seyda Hassana, di nuyu mboolem njabootam yi nga xam ne toog nañ, ñi ngi toog fee ànd ak ñun ci jotaay bi. Waaye ñi ngi nuyu zikarkat yi nga xam ne ñoo fi toog, jiital Cheikh Ahmed Dame male toog, waaye di nuyu, di jagleel Cheikh Ahmadou Cheikh Mouhamadoul Mountakha Cheikh Ibrahim Niass, di ko jagleel nuyoo, di nuyu mbooleem ñi fi teew, di nuyu l'oustaz Cheikh Youssoufa Biteye, di nuyu mbooleem ñi fi teew, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di wax ne kàddu yi du gudd, gannaaw bi nga xamee ne sëriñ bi wax na, muy Cheikh Ibrahim Cissé, ci kàddoom yu fasaaxa yi nga xam ne jotal na ko ci laaya ji nga xam ne firil nañu ko, yaatal ko yaatal boo xam ne bu taxutoon ak jamono lim xat ak guddi gi lum dem, kon dana ci gën a yaatal, ndax lu bari daf koo tënk ci ay waxam. Dëgg-dëgg bu xasee wax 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 ju matale, amul dara luñ ci taaliq. Wax ju matul moom la ñuy taaliq, waaye wax joo xam ne mat na, matale na, ñëpp dégg nañ ko. Dëgg-dëgg loolu amul dara lu ci nit di yokk, ndax moom boroom xam-xam la. Te ni ko Cheikh Moussa Soxna présenté, bu waxee mu leer, waaye waxam li koy tegtale mooy jëfam. Li muy wax ci xam-xam, loolu lay jëfee, loolu lay feeñ ci ay doxaleem, ci zaahiram ak ci baatinam. Ni zaahiram rafetee, noonu la baatinam rafetee. Di koo xam ne boroom xam-xam la, pays bi dañ koy ndamoo ci xam-xamam, ndaw yëpp dañ koy déglu, mag ñi it dañ koy déglu ngir xam-xamam bu matale ak bu jotal, ba pare ànd ak yar ak teggin gu mat sëkk, jox ñëpp seen wàccuwaay gannaaw ba ko Yàlla wàccee wàccuwaay bu ko. Kon ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla dëgëral la, yàggal la fi ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Xawma kan de, waaye yow li nga ko li ngay wax, yow yaa ngi koy jëfee, li nga jàngee yaa ngi koy jëfee. Yàlla na Yàlla dëgëral la ci barke Baay. Ñi ngi gërëm Cheikh Ahmadou Cheikh Mouhamadoul Mountakha bu baax a baax. Suñ rakk la, suñ xarit la, Yàlla moo ñu boole. Biñ dalee ànd ba léegi nekk ay ndaw, Yàlla mosuñoo jotale, mosuñoo jotee, mosuñoo jotee, mosuñoo werante it ca daara ja ba ñuy génnee ci daara ja ba fii ñu toll. Cheikh Ahmadou mosuñoo werante bay jotee. Lépp lu ma soxla ci moom, muy guddi muy bëccëg rek, taxaw na ànd ceeg man. Moom itam lépp lu mu soxla rek, taxaw na ànd ceeg moom. Mësuñoo uutee, du ci lu nëbbu, du ci lu feeñ. Ku baax la, mbokk mu baax la, rakk ju baax la, sama mbokk la, sama xarit la. Te dégg nañ ci mag ñi ñu doon wax, ñu ne Baye moo doon wax ne sama mbokk yàlla nekk suma xarit. Mën naa wax ne Ahmadou sama mbokk la, waaye tamit suma xarit bu baax la. Kon dëgg-dëgg moo tax programme bi amul dara luñ ciy réeroo ci zahir ak ci baatin, dara réeruñ ci. Ba Yàlla def Cheikh Ibrahim mii ñëw di borom xam-xam, di ko waxtaan at mu jot. Te daaw biñ ko defee neex na, waaye ren la gën a neex, mi ngi yokku ci zahir ak ci baatin, ndaxte Cheikh Ahmadou mi daf laa bëgg, daf laa bëgg, ndax dafa bëgg sa waajur Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydaan, daf koo bëgg lool. Ahmadou amul fenn fu muy dem gannaaw bu mu jugee kër Cheikh Aqibu rek, kër Cheikh Mouhamadoul Mahi nga koy fekk guddeeg bëccëg, suba ngoon. Mu bëgg Cheikh Mahi lool, nekk mbokk moo xam ne mbokk mu gën ci ay mbokkam la.
Mbokk muy dimbale ci ay mbokkam la. Ñëpp ko bëgg, képp ku bëgg lu baax, bëgg Baay rek, da nga bëgg Cheikh Mouhamadoul Mahi Cissé. Kon bëgg gi mu bëgg sa waajur wu tedd woowu moo tax mu bëgg la. Nee na lii bu demee ba nekk gàmmu sax te dana gën a yokku, dinañ ko def ci jamono joo xam ne day génn gàmmu gi, ci lay gën a yaatu, génn nawet bi, incha Allah Cheikh Ibrahima moo koy def. Daay man rek programme bu Cheikh Ahmadou am, nee na bu mu amati, Cheikh Ibrahima Cissé moo koy waxtaan. Te programme bi am naa yaakaar ne bés dana ñëw mu génn gàmmu gi, ndaxte gannaaw sëriñ bi daf ko cee jox ndigal rek, ne ko jox naa la ci ndigal zikkaral, kon mën naa génn gàmmu gi, ndax su boobaa ci lay gën a yaatu, ndax Ahmadu mi ngi dem ci nit ñi, nit ñaa ngi koy, mi ngi fekk jël nit ñi. Kon war na tamit mu def bés boo xam ne dafay fexe mu génn gàmmu gi, fekk sëriñ bi am jot, Cheikh Ibrahima am jot, muqaddami baay yëpp am jot, nga xam ne daneen mën a ñëw muy jotaay guddi goo, jotaay bëccëg goo xam ne day gën a yaatu te dana gën a matale liñ bëgg ci Cheikh Ibrahima pour mu yulli xam-xam bu nekk ci moom ànd ak du jeex. Su boobaa ci lañ koy man. Kon moo tax mu ne ma daay man rek Cheikh Ibrahima moo koy def. Kon moo tax Ahmadou nee na daay man rek yaa koy def. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Mi ne mi ngi jéggulu yi fi xew yëpp, mi ngi ciy jéggulu, ndax yéen képp ku invité gan gu tedd gu mel ni yow, loo ko war a njëkk tere rek mooy teggin, mooy am, mooy teggin gu mat sëkk. Nee na li fi xew yëpp mi ngi koy jéggulu te du amaat, incha Allahu rabbi. Man itam magam maa ngi ko koy jéggulul. Kon ñi ngi gërëm mbooleem ñi fi teew, ñi ngi ñaanal ñëpp Yàlla, yal na Yàlla fajal leen seen aajo zahiran wa batinan. Sëriñ bi moo gént Cheikh Ibrahima Niass bàyyi nag képp koo gént rek, man damay wax ne moom nga gis, ndax seytaane du melloo meloom. Te bi nga ko géntee rek, laata ngay dem ci Cheikh Aqib rek, ma oo ne ma tey damaa gént gént gu doy waar, ma wax la ko, nga dem ci sëriñ bi. Bi nga demee bi ngay génn ci sëriñ bi rek, danga maa oo wax ma ko, man la kon jeex na. Kon comme ni la ko sëriñ bi waxee rek, def ko, defal zikkar si. Mi ne ma def zikkar dana xadd, ma ne ko defal, gannaaw sëriñ bi wax na la ko, dañ ci ànd ak yow ci zahir ak ci baat, yow yëgle ko rek. Macha Allah, bi ko sëriñ bi waxee tamit daaw mu pare, bi ma demee ma xëy dem, sëriñ bi ma démb dem nga zikkari Ahmadou bi, moom Ahmadou lay wax. Ma ne ko waa dem naa ba kay. Mi ne ma Cheikh Ibrahima moo ko waxtaan. Ma ne ko waaw. Mi ne ma macha Allah, ngeen jàppale ko ci bu baax a baax a baax. Loolu la ma waxoon ba ma koy nuyu. Kon dëgg-dëgg ñu ngi ñaan Yàlla Cheikh Aqibu, yal na Yàlla yokk leeram ci barke Baye, tab ji ci barkeem. Mbooleem ñi nga xam ne tuddee nañ leen ko, Cheikh Ahmadou nee na mi ngi leen di ndokkeel, muxaddam yi nga xam ne bàyyi nañ seen itte yëpp ñëw teewal ko ba léegi nii. Mi ne mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal Yàlla, waaye tamit mi ngi ñaanal Yàlla marin yeeg yëpp, waaye tamit mi ngi rendre hommage suñ baay Cheikh Mahmoud. Ñi ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokku leeram ci barke Baay. Cheikh Ahmadou nee na gërëm na ñëpp, mi ngi gërëm it Cheikh Moussa Soxna mi nga xam ne heure bu jotee dana bàyyi yitteem ñëw ànd ak moom, teel ko micro sant, ndax xam na ne lii Cheikh Aqib moo ci joxe ndigal. Moo tax Cheikh Moussa bu ciy ñëw moom day gëm ne ndigali Cheikh Aqib ci la nekk, te moom du uuteeg mukk ak ndigali Cheikh Aqib. Moo tax maa ngi lay wes ne wax na bés bi ku ko fuglu la. Ca gee la ma woo ne ma programme Cheikh Ahmadou bi ban heure laa ci dem, man maa ko jox heure, na ko heure sàngam demal, ndax yow boo demee fekk jeexut, maa ngi yow ñoo yem, fekk jeexut duñ jug. Kon yow heure sàngam rek demal nga toog. Mu ñëw, mu nekk nit ku baax, taalibe Cheikh Aqib bu baax. Ahmadou nee na mi ngi koy gërëm, mi ngi gërëm mboolem ñi ko, waaye mi ngi gërëm tamit dëkkandoor yi waa koñ bi yëpp, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla nangu leen. Waaye mi ngi gërëmaat Cheikh Ibrahima Cissé. Cheikh Ahmadou nee na kontaan na, mi ngi lay ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla guddal sa fan, yàlla na Yàlla may la wér, yàlla na la fi Yàlla yàggal. Waxtaan wuñ ne Cheikh Ibrahima moo koy waxtaane, nit ñi daneen toog déglu ko, ndax xam nañ ne boo ñëwee da nga fi wax loo xam ne su fekkoon ne xamoon nañ ko, fàtte woon nañ ko, nga fàttalil ñu ko, wala ñi ñàkkoon koo xam rek nga xamal ñu ko. Loolu sa itte la ak baax bu rëy bi nga xam ne waxtu wu nekk yaa ngi toog di indil nit ñi, waxtu wu ne di indil nit ñi lu bees ci Baay. Loolu dëgg-dëgg moo tax ñëpp lay xaar. Yàlla na Yàlla dëgëral la, wattu la, sàmm la ci barke Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Jàngoon nañ fi kaamil, kon ñi gërëm Cheikh Malick Niass ak Cheikh Pa Assane di sëti Corna Hassan Dem ak Daam Faydu ak Ahmadou Kan ak Yusufa bi tey imam ak mboolem ñi fi teew ak Seyda Nafi def na lu mu mën ak lu mu mënul, bokk ci marin yi, du suñ mag ju baax, ak imam Konté. Imam Konté moom suñ xarit la ba pare, suñ mbokk la. Waaw, suñ mbokk la moom, suñ maam la moom, macha Allah. Mi ne démb la fi jógee dem Dakar, sànq ci ngoon mu ñëw, ndax moom xam na ne moom suñ mbokk la moom.
Moom yaakaar naa suñ maam la, bu ma juumut. Suñ maam la, xaw ma suñ baay la. Suñ lan la sax, suñ baay la de. Kon pare na. Ak Idrissa Tunkara. Kon ak Idrissa Tunkara dafa def na ci teraanga yu bëree bëri bëri, di ku baax, di borom xam-xam, taalibe Baay, ku bëgg Baay. Yal na Yàlla dimbale ko moom itam, Idrissa ak mbooleem ñi fi teew. Génne woon naa xatmu kii, waaye xaaral ma jox Cheikh Ibrahima mu jàng xatmu gi rek ñu tasaare. Ñu ne mi ngi gërëm média bi Malben ak Nasirul Xaqi ak Ndaw TV. Ñu ne mi ngi leen di gërëm. Ak Bëggal Baay Noppalu. Waaw, ñoom ñëpp, Cheikh Ahmadou nee na ñoom ñëpp mi ngi leen di gërëm, macha Allah. Kon ñu jox sëriñ bi rek mu jàng xatmu gi de, jàng ko, jàng ko rek. Yaa ko jàngoon daaw, jàng ko ren rek, incha Allah. Bisimilah, jàngal.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم وبلغ مولانا رسوله المصطفى الصادق الأمين، وهو أصدق القائلين والمصدقين، ونحن على ذلك من الشاهدين، وبه مؤمنون ومصدقون، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة وزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبي عبيدة بن الجراح وحمزة والعباس وجعفر وعقيل وفاطمة وخديجة وعائشة وسائر أمهات المؤمنين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا. اللهم نور به قلوبنا وقبورنا، واشرح به صدورنا، ويسر به أمورنا، ووفقنا لما فيه رضاك عنا. اللهم اجعل القرآن العظيم شافعا مشفعا فينا، ولا تجعله ماحلا مصدقا فينا. اللهم اجعله لنا ولا تجعله علينا. اللهم ارزقنا تلاوته على النحو الذي يرضيك عنا، ولا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عدوا إلا كفيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا عاصيا إلا عصمته، ولا فاسدا إلا أصلحته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها في يسر منك وعافية، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وانفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار ابتغاء مرضاتك. اللهم ما قضيت به علينا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطائعنا وعاصينا. اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين واحشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين واكفنا ما أهمنا وما لم يهمنا من أمور الدنيا والدين وكف عنا أيدي المعتدين ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين واجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. رب بجاه مجمع الشؤون فاكشف كروبي أصلحا شؤوني بجاه من صلى عليه في الأزل رب الأنام ثم والى ووصل وآدم به دعا حين سدل فنال منه ما رجا وما أمل. كذاك يشكر كذلك الكليم ثم الخليل والمسيح والكريم. بذاك أسأل الخلاص العجلا فالعجل العجل رب العجلا وخلصني من الديون وخلصني من الريون. حملت ما لست أطيق حمله من كثرة الديون عام القلة. بجاه خير الناس حط ثقلي وفرجا همي كذاك شغلي. يا ربنا يا من إليه المتكل قد شق قلبي الهموم والوجل فلست أرضى أن أكون عبدا لغير ذاتك فأرضي العبدا. قد شت لي شمل السرور وانبراه منبرا ذا العظم مالك القرى فلم يكن إلا إليك الملجا ولم يكن إلا إليك المنجا. وعدت أنني أنال الذل وعدم الخلاص ليس إلا لكن إليك ملجئي ومنجئي يا ربنا يا من إليه مذكئي. قد نابني من خلقك الضراء فليأتني من عندك السراء وقم لشأني كما قد قمت في شأن خلقك وما ونيت بل فوق ذا مما أراه نعما. يا ربنا يا من أزال النقما أجب بجاه مجمع الشؤون أجب بجاه أحمد الأمين أجب بجاه سبعك المثاني أجب بجاه أحمد التجاني أجب بجاه الحاج عبد الله أجب بجاه الحافظ الأواه أجب بجاه شيخنا إبراهيم وارزق لنا في الدهر منصبا عظيم. أدعوك يا رب بجاه الهادي فلتسقنا زلال ماء هادي. رب بذاتك التي تقدست تنزهت تبطنت وظهرت صلى وسلم عليه الله والآل والأصحاب ما أولاه. ساق إلينا القادر المريد القاهر القهار ما نريد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.